الله الرحمن الرحيم. حمدا لرب العالمين، وسلاماه على الهادي الأمين. أيها الإخوة الكرام، أحييكم جميعا، وفي مقدمتكم الشيخ محمد المصطفى ابن الشيخ عبد الأحد، والشيخ محمد المصطفى ابن الشيخ عبد القادر، وجميع الذين يمثلون عائلة الشيخ محمد المصطفى ابن الشيخ أحمد بامبا، والذين يمثلون عائلة الشيخ محمد الأمين بارة ابن الشيخ أحمد بامبا. كما أنني أشكر الذين قاموا بتنظيم هذه الحفلة الكريمة، وهي اللجنة التحضيرية، وأشكر رؤساء الدوائر الذين قاموا بإنجاز هذا العمل الإسلامي الكبير. قال تعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وقال تعالى: وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وفي الحديث القدسي يقول الله: أنا عند ظن عبدي فليظن بي ما شاء. وفي الحديث النبوي الشريف: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. نعم، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. لقد أقمتم هذه الحفلة لإحياء ذكرى هذا الرجل العظيم الشيخ محمد المصطفى ابن الشيخ عبد العزيز، الذي ضحى بكل حياته في العمل والعبادة. وفي نطاق قوله تعالى: وأوفوا بالعهد، أذكركم على العهد الذي أبرم بيني وبين هذا الشخص العظيم. كما أنني أذكركم بأن نقوم نحن جميعا بواجبنا نحو خديم المصطفى الشيخ أحمد بامبا، وذلك بالتأدب معه وبتحري كل ما كنا نظن أنه يوافق ظنه ويسره، لأنه خدم الإسلام والمسلمين كما قال: من ظن أنه يكون أبدا يرضيه بالذي كخدمتي بدا، نفيت ظنه بأني الخديم بما ونى عن مثله كل خديم. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di jëkke ci nuyoo bi Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Abdul Ahad, Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Abdul Qadir, di ñaan Yàlla mu taas nu ci li muy wax ci Alquran ne: wa innahum indana la min al mustafayna al axyaar. Di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo fi dikk taxawe fi ci kër Sëriñ Mouhamadul Moustapha, di nuyu it ñi nga xam ne ñoo fi dikk taw fi ci turu kër Sëriñ Mouhamadul Amin Baara moom Sëriñ Touba, di nuyu it ñi nga xam ne ñoom lañu tegoon ci seen loxo liggéey bi, ñu nos ko, sonn ci, taxawu ko ba mu mel nii mu mel. Yal na leen Yàlla fay. Bis bi ñu ngi koy fàttalikoo koo xam ne as gor la woon, Ñu bari seenu ndaw wala seenu njëlbeen deesi leen a dimbali, taxawu leen, jàngal leen, samp leen. Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Abdul Aziz moom lu ne moo ko defal boppam, moo jàngal boppam, moo jubbanti boppam, moo yar boppam, moo yor jomi boppam it, liggéey liggéey boo xam ne kenn jàppalewu ko ci. Ku jafe ci nit ñi la, royukaay la it, ku gëm Sëriñ Tuubaa la it, ku jàppoon ak njàmburam te jaamukatu Yàlla la woon. Sëriñ Tuubaa nag ku mu boole ci boppam danga ko war a xam, ndax lu jafe la, te it dafa man boppam. Kenn ku nekk bu bàyyee boppam ak Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa dana ko defal loo xam ne du yëg sax ne mi ngi ci moom. Li ma wax sàng ne sunu borom dafa wax ci xadiisul qudsi wax ne ana inda zanni abdi falyazunna biya ma sha. Dafa am ku ma sa ñëw ci sëriñ bi siyaare si ko, muy kilifa gu mag, fekk sëriñ bi toog ci suuf jublu penk. Bi mu ko waxee ay soxlaam, siyaare ba àggal, sëriñ bi dafa ne dafa fab loxoom sëq ci suuf si ab sëq, ne ko ana, dal di tibb suuf sottil ko ko ci mbubbam, neeti ko inda zanni abdi, dal di tibbati sottil ko ko, dal di tibbati ne fal yazunna biya ma sha, ne ko sama mbir ngoog, kenn ku ne noo ma jàppe rek noonu la mel. Li ma wax ne Sëriñ Tuubaa dafay àggale taalibeem foo xam ne du yëg ne àgg na fa. Dafa am ku ñuy wax Basiiru Siise, dëkk Ndar, Jaaxa Siise di bàyyam, mu teel a man alxuraan, dikk dëkk seeg Sëriñ Tuubaa njaareem. Yoonu murit wépp mbindum Basiiru Siise moo ci gënaloon Sëriñ Tuubaa. Basiiru Siise faatu ci njaareem. Sëñ Tuubaa wax ci lu kiimaanu, day lu gudd, waaye li ma ci ñor ba tax may netti li laay wax. Sëñ Tuubaa toog ba mu jege am at, sëñ Mat Lamin Jóob, Cheikh Sadio Jóob ca Ngéwul fekk nañu jotaay ba. Mu toog ba yàgg muy ree moom sëriñ bi, xamuñu li muy ree lu mu. Mu ne man day damaa jaaxle, Basiiru Siise malaayika yi koy laaj dañ koo fekk ci bàmmeel, gëdd ko ne ko kuy sa borom? Basiiru gëdd ne li ne leen beneen borom bu dul Yàlla daa am. Malaaka yi daw sës ci kuusu bàmmeel yi. Loolu tawxiid ju réy la, ndax kuy sa borom mu ne leen beneen borom dafa ab budul Yàlla ba ngeen di ma ko laaj. Malaayika yi bisub keroog dolliku nañu tawxiid ci Yàlla, ndax boo nee kuy sa borom dafa mel ne jàpp nga ne beneen borom war na am. Basiiru ne leen beneen borom budul Yàlla amul. Loolu Sëñ Tuubaa rek moo ko man. Kon nanu ko delloo njukkal ci am ak taalibe akub yar. Ab yar ku ko xeeb da nga xamul wàccukaayam ci lislaam. Boo demee ci suratul xujuraat, sunu borom ma ngi koy wax di jàngal saxaaba yi ak taalibe, ne leen laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawl ka jahri ba'dikum li ba'd. Bu yonent bi toogatee bu ngeen di wax dee leen wax ndànk. Mu daal di wax ne su ngeen dee wax ca kaw ba seen kaddu di tiim kaddoom, lam leen di jural mooy an taxbata amalukum wa antum la tashurun. Te loolu ñi bokkaale Yàlla rek moom la loolu daa dal. Hal nunabbi'ukum bil axsarina a'mala alladina dalla sa'yuhum fi lxayati dunya wa hum yaxsibuna annahum yuxsinuuna sun'a ulaika alladina kafaru bi ayati rabbihim wa liqaa'ihi fa xabitat a'maluhum. Te loolu ñàkkub taalibe da koy yóbbe nit. Xabitat a'maluhum moom la ñu dig ñu ñàkkub taalibe ci yonant bi, moom la ñu dig ñu weddi Yàlla bokkaale ko. Mu dellu dige it ci ak taalibe ak i teggin ne inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillah Ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa lahum magfiratun wa ajrun azim. Te loolu moom la waxoon ci alquran ne walladina amanu wa amilu salihati lahum magfiratun wa ajrun azim. Mu diggee ci ak taalibe ak ci teggin it la nga xam ne moom la diggee ci jaamu Yàlla ya gën a rëy. Mu ne ñi nga xam ne bu ñu toogee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndànk la ñuy wax, amub yar ami teggin, su boobaa la may fay ñi gën a jaamu Yàlla moom laa leen di fay. Kon nag Serigne Touba bi mu wootee ci ak taalibe dafa seet yoon wi gën a gàtt, gën a am njariñ, gën a sakkan, mu andi ko. Te loolu mat naa xam, mat naa jàpp, mat naa bàyyi xel. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.